Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ak labirante ci sunu bopp, waaye jëm ci sunu mbokki taalibe yoo xamante ni Yàlla da leen a xiir ñu yëngu ci sëriñ bi. Ñu gis na nag am na loo xamante ni dafa mënta ànd wala mu mën a jaxasoo. Moo tax tey nag ñu bëgg cee labirante ci xale yi nga xam ne xale yi jàngkatu xasida lan. Yàlla masàllaa xiir leen ñuy jàng xasida yi sëñ bi, Yàlla defal leen ak ndaw, waaye Yàlla jox leen baat bu neex a neex ñu ciy jàng xasida yi. Waaye ñu gis ay njuumte yu ñuy def yoo xamante ni moom lañu bëgg a labirante ak ñoom, ndax mbirum sëriñ bi di xasida yi, sëriñ bi daf ko fonk fonk ba nga xam ne wax na ne sama karaama mooy sama xasida. Lu bare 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 lu mu wax ci xasida, su may bind xasida aras day yëngu, su may bind xasida iblis dinaa wëqet daw. Lu bare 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 mu wax ci ne ci xasida yi. Ñu gis kii nga xam ne nag ak ñeneen ñu mel ni moom, ku mel ni sëñ Seex Mbay mi di jàngkatu xasida boo xam maasàllaa ci neex baat, ci mën a jàng. Damay bañ li dal ñenn ñi moom mu dal ko, te dugg na ci biir sax, bu dee dal na ko it na gaaw waññeeku wala mu rocceeku. Ndax ku mel ni ki ñuy wax Omaroom Seex Béthio, ku nekk xam na ne ñi ngi ko xamoon ci tagg Seex Béthio di woy sëñ Saaliwu, yooyu ci leen ko xamoon, dëgg la, ak ñeneen ñu bari. Waaye danoo gis benn clip boo xamante ni moom Seex Mbay mi def ci ànd ak Wally Seck di woy, di ci woy, xañ na lu jëm ci sëñ bi la. Waaye ànd ak loolu lépp, ku nekk xam na Wally Seck, dëgg la, taalibe la, ku baax la ci neen ko ñi koy wax. Amuñu dara loo xamante ni dañuy rek procès ci kiyam, waaye ku nekk gis li muy yëngu moom, li mu jël wiise di ko yëngu muy woy ak fecc, loolu la jël. Mu nekk participation ci askan wi, mu nekk participation ci li nga xam ne mooy askanu Sénégal. Te it am na ci fulla ba àgg na ci njobaxtal la ba tey kenn du tudd ab woykat wala fecckat ci ñii te tuddoo ko. Kon moom li muy def ak li mu wiise ngir nar cee nekk, loola moom xereñe na ko, woye na ko, amee na ko fulla ba àgg ca fa mu ci bëgg àgg. Te fu mu jëm di jàpp naa ne ku nekk xam na ne àdduna rek la ciy wut. Yow mii nga xam ne jàngkatu xasida nga di wut àdduna, di wut àllaaxira, te lii nga nekk di ci nekk mën na laa yóbbu ci àdduna, defaral la sa àdduna ba mu jag, mu defaral la sa àllaaxira, ci boo toppee ci wenn yoon wi rek, muy yoonu siraatal mustaqim. Waaye boo ko bëggee jaxase, sëñ bi day lànk. Taalibe yi nga xam ne ñoo la bëggoon ngir sëñ bi dañuy lànk. Kon nag moo tax seex mii nga xam ne seex te seex wax dëgg Yàlla, koo xamante ni boo doon laaj ku dàq roy mag ñi, mag ñi jàng xasida te Yàlla dogal ñu ci bari faatu na nekk ci biir suuf, ñu leen di fàttali ko seeni bànd, yenn saa yi ñu gis seeni doom fàttali ko, wala ñu ne keekat awukatu diw sàngam la, wala ku koy roy. Seex mi dafa bokk ci ñi dàq roy mag ñi. Amul menn mag mooy tudd muy jàng xasida mu mënta roy. Bu ko royee da nga naa kii dafa dekkiwaat ci bàmmeelam. Te boroom xam-xam dana wax ne man araxa waliyan fakka annama axiya. Képp koo xamante ni yaa ngi waxtaane waliwu wala yaa ngi waxtaane kenn, dafa mel ni danga ko dekkalaat ba mu dee. La ca njëkk, Baye Moustapha Diop mi nga xam ne yal na ko sunu borom jéggal te yërëm ko, tàbbal ko àjjana firdaws, jàngkatub Sëriñ Fàllilu la woon. Ba ginnaaw bi fi Sëriñ Fàllu jógee, day ñëw ci barabam wala mu ñëw ci gis gi wala kër gi di jàng. Seex mii dem na ba ci kanam mu jàng fa, roy Baye Moustapha. Baye Moustapha li seex di jàng lépp rangoñam yi day daanu ci dënn bi. Te booba ànd naa ko mage, ànd naa ko wéradi, ànd yépp, waaye ànd ak li seex di jàng lépp dafa jóg toog Daanaka xasida gim jàng lépp dafa rangoñam day daanu ci kaw suuf, ndax xam ngóor si dégg gim ko dégg ak man gim ko man ba man ca sax loo xam Baye Moussa danga naa li xaj na mënu ko woon ci xasida yi. Baat boo xamante ni loo ko laaj mu jox la ko, macha Allah, am araf yi mën a tudd mu leer, mën a def loolu, loolu lépp nga wëlbatikuwaat mën ko faa bàyyi. Koo xam jàngal na Sëñ Fàllu mu bég, nga jàngal ko ba moom muy jooy, nga war a jàpp ne ki yow Sëñ Fàllu nga doon jàngal. Nga bëgg a ànd ak koo xamante ni ab foka la, fecckat la, di tëggkat, di Waly Seck, nga xam ne ànd ak loolu lépp liñ ko fi tuumaal ak jiiñ ko fi kenn xamul nu mu toll. Man yooyu moom awma ci benn bu ma ciy dëggal wala ma ciy weddi, ndax xawma ci dara. Waaye ànd ak loolu lépp moom xam nga ne lu nekk wax naan waxal nan ko, ña ko wax ñoo ko xam ak moom min ko doon waxal, xawma ca dara. Waaye ànd ak loolu lépp nag wax ji fekk se nanu ak kii bi nga mën a ànd ak moom di def benn clip. Boo royee Baye Xaalis yi ñu ne Baye Xaalis ndax dafa dekkiwaat démb ci guddi. Boo royee nu mu tuddati Baye Cheikh Fall Xattaabu ñu ne kañ la lii, kañ la ko jàngoon. Ah, Yàlla may la kii boobu nga mën ko fee bàyyi di ànd ak ay nit ñoo xamante ni àdduna rek la ñuy wut, nga ànd ak ñoom di def si. Yaa ngi dégg Omaro moom nga xam ne bi mu daan nekk Cheikh Béthio lu nekk ginnaaw fan yi dégg ngeen wax ju bari mu wax ko ne bu amee tawxiit wala mu am mi ngi ko amee ci kii, ci koo xamante ni tëgg fo fecci. Te Imam Malik waxoon na bi ko benn waay laajee ne ko ndax fecc dafa araam wala dagan na, lan la ci sariya ubbee? Imam Malik dafa wax ne looloo de ñi ñay gën a yées ci sunu dëkk ñoom ñoo koy def. Nga bëgg yow nga dem ba mën a dugg ci gaam boobu ba fàtte ne yow yoon wi nga jaaroon. Yow sëñ Cheikh moom jàpp naa ne ñëpp a waroon a jaar foofu nga war a waaye yow waru ci. Ndax tey lu mel nii Xaadim ngay siiw na fi siiw boo xam ne bu jéggi dayoo, jàpp naa ne ba jonni tey man na ma na ko fi Yàlla yàggal moom sëñ Xaadim Gueye, yàggal ko fi te wéral. Man naa faatu lu yàgg ay bandam di fi dem, kenn du gone yi ko yore, kenn du jàng lu toll ni li mu jàng, waaye kenn mësu koo gis mu dem ci ñoom di fa jàng. Kenn néewut bu kenn xaritoog ñoom, bu kenn tuddanteeg ñoom, bu kenn demalenteeg ñoom, waaye amaana dem fa nag di ànd ak ñoom ab kilib, loolu nag wax dëgg Yàlla lu jéggi dayo la. Sëñ Bolle Mbay jàpp naa ne lii ku ko waxoon ne ko kay ànd ak diw sàngam ngeen def benn kilib, daray àdduna lu àdduna am ak meloom mënta tax mu ànd ak la kooko di ko def, ndax la mu yor doy na ko sëkk. Te ñii ñooy say nawle ci xasida yi, fu nu egg ci xasida yi mën nga leen a paase di ko egg ci xasida yi. Boo mënee dem nag ba di def lii, wax dëgg Yàlla loolu wax dëgg Yàlla lu doyal. Te xasida yi sëriñ bi dafa waxan ne sama xasida yi ndëndam buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Koo xamante ni tey bu sëñ Muntaxa daje woon ñépp naa déglu leen noppi leen, yow bu la neexee nga ne rell yëkkati aw bayit, ña doon wax déglu leen ak sëñ Muntaxa ñéppay toog di la déglu, yow dong ngay wax. Ndax loolu Wally Seck am na ko kanamu sëñ Saaliw, kanamu sëñ Muntaxa? Tontu li mooy déedéet, amu ko fa. Mën naa dikk siyaare joxe addiyam nuyoo, waaye loola ngat ñépp toog, sëñ bi naa déglu leen déglu leen, nga ne ral yow yëkkati xasida bayitu xasida ñépp toog di la déglu, nga bëgg koo jënde ak yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Lu mel nii moom la Baye Seex mu ndaw mii doon def, di topp woykat yeeg fu nekk mu xëy na fa Fat Siise Awa Siise naam daraame di dem di wuti àdduna. Li sëñ bi yor daa doy sëkk, wërsëg wi taalibe yi di joxe ak di la ko jox ngir jëmmi sëñ bi dafa doy, kenn waru koo rax. Koo xamante ni boo jàng yow sax bu fekkoon ne ci ñennat ñu xaw a kii ña seenam njàng danoo àdduna ñëpp xamee ko loolu, bu boobaa kenn du am jot sax di la wax li dañuy xam ne yow fii nga jëm si woon. Mais koo xamante ni boo jàngee ñu ne mag ña àndoon sëriñ bi ñooy jàng, boo royee sëñ Mayib Guèye ñu ne ndax sëñ Mayib dafa dellusiwaat àdduna. Sëñ bi nga mën a ànd ak koo xamante ni li muy def lépp àddunaa tax mu koy def, ngeen di bokk ay kilib, di bokk di jox muy way di la jox nga ko way di jox, ngeen àndandoo yéen ñëpp. Lii dañ cee war a wax. Lii nag liñ ci wax ñun waxuñu ci sa personnalité, sa personnel, waxuñu ci sa jëmmi bopp, waxuñu ci lii day alalu murit yi, day yëfi sëñ Tuubaa. Ku ciy yëng dañ lay jàppee comme ni ñu jàppee ci sëriñ bi, dañuy jàpp ci yow xam ne jàpp la ngir sëriñ bi. Waaye nag mbirum sëriñ bi nag kenn du ko jël nag, duñ la seet, duñ seetaan kenn mu jël di ko yóbbu fu ko neex mu wat jëmale ko fu ko neex mu awale ko fa. Boo seetloo waxtaan wi nga def ak Baye Moustapha Diop wala nga jàng ca kanamam, site boobu am na ci loo xam ne mësu koo am.
Daanaka fi mu toll 1 million nangam ay vues am na ko ci wàllu diine, néew na lu ko ci mën a am. Waaye kan ko def taxaw, nit ki jógee gu fi, xelam dal, mu rafet njortu, am yàqin ne moom kat lii mu doon def mage tax na, tële tax na, wéradi tax na, mu jàpp ne lii bu fi jógee, mu gis ci xale yi ndaw koo xam ab sëtaam la wala doomam ju ndaw di ko def ci kanamam ba def ko nu ko dàqe ba rangooñam di génn. Nga xam ne rangooñam yooyu sëñ bi daanaka mooy jooy yi ko nit mas a gis mu jooy ko wala ñun ko xame moom la mu jooy ko. Te lu ko waral mooy sëñ Tuubaa, xasida yi nga jàng, nga mën a dem àndaat ak ay ñoom jàng Wally Seck ak ay ñeneen. Te lii buñ ci artuwut, xale yi ñu ci bare bare dañoo jóg di folklore yoon wi, di def ci yoon wi loo xamante ni ku nekk xam na ni li ñuy def bokku ci. Loola nag benn moo ci am: bàyyi leen ñu seetaan leen ba nu jéggi ci doyo, wala ñiy artu bañ leen a artu. Te loolu mënta am, ñépp mënunoo toog muñ lii. Kon delloo si waatal sa toogaay, te nga xam ne looy wut bu dee àdduna dong nga tax moo la booleeg sëriñ bi, wallaahi sëriñ bi am na àdduna kese, am na ko ba mu jeex tàkk. Te jàpp naa ne loolu wërta doon sa pas-pas, loolu wërta doon sa pas-pas mooy jariñu àdduna, jariñu àllaaxira, ëllëg nga jariñ ñeneen. Te bu dee àdduna dong dong la, sëñ bi am na ko ba mu feesal ko doll. Kon nag delloo si waatal sa xel. Waxuñu la ko ngir jéem laa weer wala jéem laa, waaye danoo gis nga dugg foo xam bu ca ñeneen duggoon sax duñ ci wax. Waaye yow li nga mel, li la Yàlla wërsëgale, nga xam ne képp kuy roy mag ña, kuy roy mag ña fi doon jàng, àggu la ci wax, ñépp maase woo xam ne yaa leen ko dàq, amut kooku. Te yow Yàlla jagleelu la menn mag rek, mag ñi daan roy si ñépp ñi daan jàng, koo ci roy ñu ne kooku nga. Waaye lii war naa doy. Yow boo ci amul woon benn benn dërëm àdduna sax, lu àdduna sax bu la ci taqut woon, lii da koo jar, ndax lii mbaaxu fi Yàlla la. Te borom woykat yi dafa wax ne ku yor baat bu neex na woy xasiday sëñ Tuubaa wala sëñ Masamba da daan jëli ay nit di ci financé lu nekk ndax seeni baat yu neex ngir ñuy jàng xasida yi. Yow Yàlla boole la loolu, Yàlla def la ndaw, def la lépp. Delloo siwaatal sa xel, nga dellu si ci bañ a rax sëñ bi, bañ koo kooj, bañ a kooj mbirum sëriñ bi. Delloo siwaatal sa xel. Gone dina juum, ku nekk dina fakkas, waaye fakkastalu nag ñu jox la loxo ne la ñëwal nga lànk, loolu moo garaaw. Waaye fakkastalu ñu jox la loxo, loolu moom amul problème, ndax ñépp a ci jaar, ku nekk mas ngaa fakkastalu am ku la jox loxo. Kon nag dellu siwaatal, nga nekk fi nga nekk te bañ a rax. Néewu na la da ngay bàyyi diw sàngam, néewu na la bu leen am, mais relation jàng séqu leen ko. Moom dafa bi muy dem di woyi booba gis na fi xasida yi, waaye li ko neex ak li ko soob mooy dem woyi. Yow li la neex bi ngay woy, bi ngay kii, gisoon nga fi woy, gis fi lépp, da nga ne woyuma, misiguma, damay dem jàng xasida yi. Na aw ci yoon wi nga aw ci yoon, fu ngeen tasee ngeen yoo xam ne ak jàmm la ngeen di séq ci seen wàllu àdduna relation, kenn du la ko ay, waaye wàllu njàng ak yooyu bokku leen métier. Da ngeen ne nuroo lu ngeen di def, waaye bokkulewu leen ko. Moom mooy xoolal boppam lu mu xalaat nu mu neex mu woye ko. Yow nag du la neex nga woy, du la neex nga xalaat. Yow da ngaa fekk ku xalaat togg ba mu ñor, ñu ne la demal nga tibbaate ji, demal nga tibbaate ji, nga tibb ko jox ko taalibe yi, taalibe yi jariñoo. Waaye yow xalaatoo, xelu woo, defoo dara. Yàllaa la jox baat bu neex, jox la wërsëg, ne la demal jàng xasida yi. Wërsëgu jàng xasida du ñëpp a ko am. Lii ay kàddu la woon yoo xamante ni mënuñu ko woon a ñàkk a bañ a génne ci sunu làmmañ. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.